Audu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaahu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Mbokk yi, dafa am benn vidéo bu ñu leen bëgg a tegal, waaye vidéo bi bon na, yéeme na ba fépp fu bon yem, ndax dafa am loo xamante ni doomu aadama waru ko sax xalaat, waxuma rek nag koo xamante ni day tuddee woo boppam jullit, waxatuma lak nag nga nekk nag njiit ci ak tarixa boo xamante ni wala benn yoon woo xamante ni dañuy jàpp ne yow mii ci lislaam nga nekk, nga leen jiite. Mbokk yi, vidéo bii nii, képp koo xamante ni sa fitra mooy li nga xamante ni Yàlla daf la ko mooñaaleel muy baax, nga xamante ni yàgg nañ koo wax, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na doomu aadama bu juddu dafa ànd ak fitra, mooy li nga xamante ni Yàlla daf ko ko mooñaaleel mu nekk baax, nga xamante ni set wicc, sell. Fitra boobu noonu, su fekkee ne yàquwul ci nit, bu gisee vidéo bi dina ko metti. Beneen bi mooy nit koo xamante ni jàng nga alxuraan wala nga jàng waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuuti, même bu dee jàngoo ci lu bari, vidéo bi boo ko gisee dina la metti. Vidéo bi lan moo ci nekk balaa ñu koo teg? Benn kilifa boo xamante ni mooy waa kër Njàmbe Daaru yi, nga xamante ni ñooñu ña nga jokk ci yoonu murit, nga xamante ni seen sëriñ ci yoonu murit lañ ko seexal, bal ñoom xalif général bi nga xamante moom moo fi toog, xalif général murit, mës na leen dem ziyaare ji. Ba am na ci sax benn vidéo ñoom ñuy wax naan bu fekkee ne ñoom li ñuy nekk du dëgg, ni kon xalif général moom moo far, moom moo fat ay caaxaankat, ndax ñoom ci këram lañ nekk. Allahu akbar. Mbokk yi, ñoom seen kilifa gii nii, vidéo bi ma ngay sujjootal ñeneeni nit, ñoom tam ñu koy sujjootal. Gis nga genre image yi ne boo ko wanee des fois ñi nga xamante ni seen fitra dafa yàqu, mooy seen li Yàlla moo ñaaleeg ci ñoom dafa yàqu, nga xamante ni yàq nañ seen bopp. Léeg-léeg ñooy commentaire wala di wax naan leen seen yoon nekku ci, wala loo leen gisul, loo leen xamul rek weddi ko, wala nangam nangam, wala dugg leen seen yoon nekk, wala da ngeen a contre diw, wala nangam, façon wax yoo xamante ni amul bopp amul génn. Loolu lépp li ko waral moom mooy que ne bon ak baax gi nga xamante ni Yàlla daf la ko defal akus néew nga yàq ko. Looloo waral genre commentaire yooyu noonu. Mbokk yi, sujjóot jë dafa nekk loo xam ne lu sacré la. Jë waroo koo dëppal kenn ci kaw suuf ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla dong moom nga war a sujjootal. Was jut waqtarib, loolu la Yàlla wax, sujjootal nga jege ma. Kon nit ki bu sujjootee ci lay gën a jege Yàlla subhanahu wa taala. Waxuñu nag ni Yàlla ci suuf la nekk, boo sujjootee yaa ngi koy jege comme beneen façon bi nga xamante ni waa kër Njàmbe Daaru ak ñeseen nit ñu bon ñooñu nga xamante ni noonu lañ koy jéem a firee, déedéet. Waaye Yàlla subhanahu wa taala moom moo dogal ne sujjoot, nit ki bu sujjootee, parce que geste boobu dafa nekk geste boo xamante ni geste la bu doy waar, boo xamante ni doomu aadama bu ko defee rek daf ko war a def ci loo xamante ni lu sacré la, comme Yàlla subhanahu wa taala ni mu ko santee. Jëpp sa jë ci suuf, nga xamante ni kanam daanaka doomu aadama moom bokk na ci li mu gën a fonk, ak geste boobu ni muy toroxloo ci ni mu suufee ci doomu aadama boobu. Kon boog, mais boo koy defal sa borom lu baax la bokk. Kon boog xam nu mu ko mën a waxee bokk, lu suufee la ci nga defal ko keneen, Waaye boo koy defal sa borom, day wane ne yow yaa ngi toroxlul sa bopp sa borom, mooy sujjóot. Yàlla mu ne: laa tasjudu li samsi wala lil qamar, bu leen sujjóotal weer wi wala jant wi. Mu mel ni da nga ne Yàlla, kon lan lañ war a sujjóotal? Mu ne wasjudu lillah, na ngeen sujjóotal Yàlla. Mbokk yi, sujjóot ci loxo mooy nga jël sa loxo, jël ko teg ko ci jëwu nit, wala nit ki jël jëwam teg ko ci loxo nit, dafa xaraam. Lislaam daf ñu ko tere. Waxuma laak nag nga jëlaat sa jë ne yow da ngay dem di sujjóotal nit ci suuf, dëpp ko ci suuf, dafa xaraam. Loolu Yàlla moom moo ko jegoo, Yàlla dong lañ ko war a defal, comme niñ leen ko waxee: laa tasjudu li samsi wala lil qamar wasjudu lillah. Bu leen sujjóotal jant ak weer, ndax aay bi ba muy wàcc, yéefar yi dañ doon sujjóotal jant weeg weer yi di leen jaamu. Yàlla mu ne déedéet, bu leen def loolu. Mu ne loo leen di def mooy ngeen sujjóotal Yàlla bi nga xamante moom moo leen sàkk. Kon doomu aadama kenn waru koo sujjóotal, kenn waru koo sujjóotal. Léeg-léeg nga déggaat ñoo xamante ne ay caaxaan dong ci lañu nekk, dañuy jékki-jékki naan la: waaw, maam aadama lan moo taxoon Yàlla ne Iblis ne ko sujjóotal ak malaaka yi? Lan moo taxoon loolu? Ndigalu Yàlla ngay jaawaleek ndigalu keneen. Yàlla lum ñu wax nañ ko sujjóotal, dañ ko war a sujjóotal. Lum ñu teree ne dañ ko sujjóotal, waruñu koo sujjóotal. Kon bàyyi leen seen caaxaan yooyu noonu. Loolu ndigalu Yàlla la. Yàlla moom moo sant malaaka yi ak Iblis nañu sujjóotal maam aadama. Ba pare nag mu tere ñu ko ñun suñu diggante, suñu biir. Yàlla la neex. Léegi nga bëgg a ñëw di def say caaxaan, say bokkaale Yàlla, ba pare nag ngay bëgg a tegtaloo ci Yàlla. Yàlla sañ-sañ bi mu am pour digle, yow da nga ko am wala sa sëriñ daf koo am? Beneen bi mooy, gis nga sujjóot, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu fekkoon ne dinaa digal kenn muy sujjóotal kenn, ni kon soxna la koy digal pour mu sujjóotal borom kër, te diglewu digalu ko. Ndax lan? Borom kër ni mu màggee ci kaw soxnaam. Mu ne su ma doon digal kenn muy sujjóotal kenn, ni kon soxna lay digal mu sujjóotal borom këram, waaye digalu ko. Kon nañu bàyyi caaxaan yi te xoola bii leer nañ te des fois dañ leen di wax ne leen kenn warta sujjóotal nit, ñu ne non, dañ koy def noonu rek, waaye jubluwuñ ci sujjóot wala yu demee noonu. Misaal bi may joxe mooy chaque jour di leen ko wax, nit ki bu fekkee ne da ngay nekk di lekk ceeb, ñu ñëw ne la da ngay lekk ceeb, nga ne non, damay tibb di sex, yaa xam noo ko mënti tuddee, mais lekk ceeb la. Kon nekkul ne da ngay jël àqu Yàlla nga jox ko keneen, tuddee woo ko bokkaale. Même boo ko tuddeewul bokkaale, bokkaale la. Mi ngoog, Yàlla la mu moom, soo ko jëlee jox ko keneen, yaa xam noo ko tuddee, yaa ngi jaamu kooku, yaa ngi jaamu kooku. Yàlla daf ñoo digalul pour ñuy sujootal kenn ku dul moom. Moom la ñu digal pour ñu sujootal ko. Yàlla ñu Yàlla musal ci réer. Yàlla na Yàlla gaaw raafal fi tarixa yëpp. Vraiment, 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 chaque jour nga gis vidéo boo xamante ne ak naqaru xol nga ciy am, te pourtant ñi ay mag ñu béjjaaw jiite ay nit di leen réeral. Te boo waxee, Sénégalais yi ñi nga xamante ni bëgguñu ko baax, bëgguñu lu baax, bëgguñu kuy wax lu baax, nekkuñu ci lu baax, naan la maandu, ndax dañuy bàyyi nit ñi di dee di dem ci safara, nga xamante ne ñii ay millions yi nit dañ leen di topp, di leen déglu, lépp lu ñu def ñu def ko, ñu bàyyi ñu leen di réeral, di leen yóbbu safara. Te léeg-léeg mën na nekk ñoo xamante ne suñuy mbokk ñu ngi ci, ndax fii suñu koñ bii nii am na ñoo xamante ni taalibe waa ji lañ yii, ndax.
Say dëkkandoo sax waroo leen fegal safara. Su fekkoon ne tey benn gaynde moom moo dëkk, moo doon dugg ci benn dëkk, yow su fekkoon ne gis nga ko da ngay alerter, te pourtant gaynde bu la reyee sax mën ngaa dugg àjjana de. Waaw, su fekkoon nga nekk ci lu neex Yàlla ak yu demee noonu. Waaye nag lii nii nga xamante ni bokkaale Yàlla la, soo ci deewee doo tàbbi àjjana, safara nga jëm boo ci deewee te tuuboo. Waaw, léegi ngeen bëgg ñu bàyyi nit ñi noonu ñuy dee noonu. Ñaata ci ay Baay Faal ñoo fi dee? Ñaata ci ay Yàlla Yàlla ñoo fi dee? Ñaata ci ay ñeseen ñoo xam ne dañoo gëm lépp Yàlla la ñoo fi dee? Ñaata ci ay nit ñoo xamante dañoo gëm ne beneen yonent am na bu dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo ci dee? Ñoom ñëpp nga xamante ne loolu noonu dafa nekk mbir yoo xamante ne ku ko deewaale te tuuboo ko safara nga jëm. Léegi ngeen bëgg ñu bàyyi noonu, te bu kenn laalee dara ci seen tarixa yi ngeen commencé tëb di dal di yuuxu. Bu dee Yàlla moom jarul leen dara, dara jarul leen ko, waaye ay nit ngeen di màggal, jox leen place yi Yàlla, ñoom ñoo fees seen xol yi. Da ngay gis sax fan yee passé maa ngi gis Moustapha Sy kàccoor boobu nga xamante ni dafa waxoon ci yonent yi wax yu ñaaw, tuumaal leen ay njaaloo. Oustaz Omar Sall di ko tontu ba koy wax ne ko ku ko waxoon sa baay wala sa maam, am ñoo xamante ni di commentaire naan dañuy jéem a dal Oustaz Omar Sall. Xooluma loolu. Kon yow yonent yi sa sëriñ ñoom ñoo la gënal yonent yi. Kàccoor yi, ragal leen Yàlla, ragal leen Yàlla, ngeen bàyyi xel ne leen li leen seen sëriñ sos jaral ñun Yàlla ak yonentam ak li nga xamante mooy màndarga lislaam, lu ko raw la ñu jaral. Li Yàlla di wax naan, Yàlla mi ngi ñuy wax naan walladina amanu ashaddu xubban lillah. Am na si ñoo xamante ni ni mu ko tàmbalee sax dafa ne am na ñoo xamante ni nit ñi waree bëggee Yàlla la ñuy bëggee seen àndaat yooyu nga xamante ni ñoom la ñu def teg place yu Yàlla, moo xam sëriñ, moo xam ku mu mënti doon. Waaw, waaye nag ñi nga xamante ñoom ñoo gëm Yàlla, ñoom ñoo gën a tar ak bëgg. Yàlla ñu Yàlla musal ci tarixa yi, Yàlla na fi Yàlla jëlee tarixa yi. Waaye waaw, gindi Sénégalais yi, ndax sonn nañu si àdduna te àllaaxira ñëwagul. Waaw. Waaw mbokk yi, def naa ñun ñoo ko gisandoo noonu. Mu nekk lu bon, lu ñaaw, ñu war a sujootal suñu borom, waaye di sujootalante ay nit. Xam naa waxtaan bi des na, ñu eggali ko incha allahu taala. Ñii golo sax moom moo leen tane, yàq gu bon lañuy yàq ci lislaam. Ba pare mbokk yi, beneen bi li ma ci gën a yéem moom mooy que ne boo leen gisee dañuy wax naan ñoom dañuy tudd Yàlla, moo tax ñu leen di wax Yàlla, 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 Yàlla. Tudd Yàlla ba pare yow Yàlla lim la digal nekkoo ci, amul benn njëriñ, amul benn njëriñ. Ba pare laa ilaha illallah mi ngeen di wax di ci teg ay faalal, yooyu yëpp ay caaxaan la, ay caaxaan la. Laa ilaha illallah nga ciy teg ay faal, yooyu yëpp ay caaxaan la. Beneen bi mooy léeg-léeg nga dégg leen ñuy jéem a takk tegtaloo wala zikrullahi akbar, inna salaata tanha anil faxshaai wal munkar, wala zikrullahi akbar wallahu yaalamu ma tasnaun. Yàlla mu ne julli day tee nit ki def lu ñaaw, waaye nag wala zikrullahi akbar, ñoom ñu tuddee ne tudd Yàlla moom moo gën a màgg. Te Yàlla di wax naa in aqimi salaata li zikri, Taxawal julli ngir nga fàttali ko ma tudd. Kan moo ko mën a génnee julli? Kan moo ko mën a génnee ci tudd Yàlla? Alaka kon moom naka la tudd? Aji Màkka ak yeneen mbir yëpp. Waaw, yooyu yëpp tudd Yàlla mi ngi ci. Fa nga jëlee tudd Yàlla boobu noonu, aqimi salaa mi ngi fa, taxawalal julli mi ngi foofu. La moo tax ngay jël wala zikrullahi akbar, bàyyi fa aqimi salaa? Caaxaan. Yéen gëmoo leen alxuraan, suñu alxuraan bi gëmoo leen ko, baleen ko, ngeen nekk ci seen kéefër. Gëmoo leen julli, gëmoo leen woor, gëmoo leen dem màkk, gëmoo leen dara. Fan yii passé tam gisoon naa seen benn vidéo, ñu naan dañuy jéem a ñaawlu lu Oustaz Omar Sall waxoon ni ci benn kuréelu Yàlla Yàlla la nekkoon ba pare bàyyi ko. Ñu naan na leeral ban la ci. Yéen da ngeen a baax sax, caaxaankat yi. Sénégalais yi nag ñu ci bëri ay naafiq lañ. Ak Yàlla moom duñ ko xeex de, waaye boo fi waxee àqu mbindeef nga gis commentaire yi, façon wax bu nekk. Bàyyi leen seen caaxaan yi. Ku nekk ci lii ba dee ci moom, safara nga jëm. Di bokkaale Yàlla ba dee ci moom, safara rek, amul sax négocier. Loolu moom mooy mbir mi. Boo tuddoo woo jullit te defoo yëfu jullit tamit, nekkoo jullit. Wallahi sama xol dafa tàng. Yàlla ñu Yàlla musal ci. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di wax subhanallah, subhanallahi amma yushrikun, subhanallahi amma yushrikun. Sell ñeel na Yàlla ci ñi ngeen koy bokkaaleel. Wallahi chaque jour ñu gis ay vidéo yoo xamante ni vidéo yu bon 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 bon, te ñi koy def ñenn dong la, wala bokk na ci ñi ci gën a fës mooy suufiyanke yi, ñoom ñoo koy def. Waaw, ñoom ñoo koy def. Xoolal ma lii rek, te boo leen waxee ñuy jaay rëy làmmiñ, léeg-léeg sax di jéem a ŋàññi waa Arabie Saoudi wala yeneen dëkk yi, te fekk ne yow ñoom ñi ngi ci ay ak kéeféer. Ndax lii nii, lii moom kenn du fi wax naan comme des fois boo leen di tere su jootal nit ci jë, jël sa jë di ko dëpp ci loxo nit, wala sa loxo nga koy dëpp ci jëwu nit, ñu naan la non, non, loolu du si joot. Comme classe fàll bi nga xamante ni jaahil la, nga xamante nit ku réer la, nit ku koo xamante ni ku doy waar. Waaye wallahi man damaa xamul sax naka la ko nit di joxe sa doom. Waaye nag ñàkk a xam moo tax nga koy jox sa doom muy jàngale alxuraan, mu koy jàngal alxuraan. Ak ku mel ni suuf yi mii nekk ci groupe bi, koo xamante ni nit ki dama xamul naka la ko nit di jàng joxe sa doom tam mu koy jàngal alxuraan, koo xamante ni dafay taxaw fii nii di daganal dem ñaan nit ku tëdd ci bàmmeel. Allahu akbar. Gis nga ñii dañuy def nii, Yàlla daf ñu koo tere. Yàlla daf ñu wax ne laa tasjudu li samsi wala lil qamar wasjudu lillah. Bu leen sujjootal jant, bu leen sujjootal weer. Mel ni dangaa laaj Yàlla kon lan lañ koy sujjoot, lan la ñuy sujjootal? Mu ne sujjootal leen seen borom bi nga xamante ne moo leen bind ba pare sàkk yooyu yëpp. Waaw, nga ñëw naan da ngay dëpp sa jë di sujjootal sa moromu jaam. Waaye ñii nag ñoom dañoo jàpp ne lépp Yàlla la. Ñi moom yi garaawul ci ñoom, ñoom ñaseen yi. Waaw, ndax ñoom dañoo jàpp ne lépp Yàlla la. Waaw, mi ngi noonu. Gëmuñu ne benn Yàlla moom moo am. Waaw, gëmuñu ko. Yàlla nañu Yàlla musal tasawuf, Yàlla na fi Yàlla gaaw raafal tasawuf. Waaw, wala képp koo xamante ni namm na ci yow ak yiw, Yàlla gaaw génne la ci tasawuf. Ñi nga xamante ni nag ñoom yeyoowuñu yiw, dañoo féeteerlu, Yàlla bàyyi leen ci tasawuf. Sama audio bii nag damaa mer de, moo tax ma waxee ni. Waaw, damaa mer de, parce que àqu Yàlla lañ jël defal ko mbindeef ba pare nag ay kilifa ñoo ko def, ñi ñuy tuddee kilifa, ay nit di leen roy. Moo tax ma def sama audio boobu. Yal na Yàlla gaaw jële fi tasawuf.
Sax ñoo leen tane, yéefaru démb yi ñoo leen tane. Balaa may wax gën tam di ma gàggante, tam benn jour nee na ma ñaari mbir yu bon doo wax bii moo gën, danga naan bii moo tane. Waaw, waaye ñii yéefaru démb yi sax ñoo leen tane, ndax yéefaru démb yi la moo taxoon ñu bañoon a wax laa ilaha illallah, mooy xam nañ ne boo waxee laa ilaha illallah, lépp lu Yàlla jagoo moom nga koy jox. Waaw, doo ko jox keneen. Moo tax ñoom ñu doon wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan ko: "Aja'ala al-alihata ilahan wahida?" Mu ndax da ngay def suñu yàlla yi mu nekk kenn? Waaw, comprendre nañ baat bi, waaye ñii nag ñoom nee nañ chaque jour ñi ne dañuy tudd laa ilaha illallah, dañuy xamuñu baat bi sax lu muy firi. Te baat bi li muy firi mooy laa maabuuda bi xaqin illa Allah, amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Léegi nag ñoom ñuy jël àqu Yàlla yi di ko jox keneen, di ko defal keneen. Moo lay wan ne ñi yéefar démb yi sax ñoo leen tane. Te yéefar démb yi ñoom xamoon nañ ne Yàlla am na, xamoon nañ ko de. Yàlla mi ngi koy wax: "Wa ida rakibu fil fulki da'awu llaha muxlisina lahu diin." Su nekkee ci gaal gi ba dugg ci biir géej gi, géej gi am nu mu def, nga xamante ne vague yi di ñëw gauche droite wala ngelaw li di ñëw, da'awu llaha muxlisina lahu diin, dañuy woo Yàlla sellal ko diineem. Waaw, falamma najjaahum ilal barri iza hum yushrikuun. Bu ñu génnee nag ci géej gi nag, génn ci situation yu métti yooyu ñu nekkoon, su ko defee nag ñu tàmbalee bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Mais ñii nag ñoom dañuy nekk ci naqar di bokkaale Yàlla, nekk ci bànneex di bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax yéefar démb bi ñoo leen tane. Loolu moom sama baat ni poto. Yéefar démb bi booy càmbar alxuraan ak le fait que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam takkoon di doon xare yéefar yi pour ñu wax laa ilaaha illallaah, ñoom ñuy daw di bañ, mu jaral leen ñu ci dee. Xamoon nañ di comprendre nañ baat bi. Waaw, moo tax gis nga Firawna ba muy bëgg a lab, Firawna lan la wax? Firawna sax xamoon na ne Yàlla kenn la, xamoon na ko de. Moo tax Yàlla neen: "Wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa." Moom daf ko defoon rek ngir rëy rëylu ak mbër mbërlu. Moo tax mu ngi doon wax naan: "Yaa Haamaanu ibni lii sarhan la'alli ablughul asbaab." Ba ma loon ba muy wax naan ko: "Tabaxal ma benn étage boo xamante ni damay dem xeex ak Yàlla Moussa ak yu demee noonu." Kon xamoon na ne Yàlla mi ngi ci kaw, xamoon na ne Yàlla am na. Waaw, te tamit ba muy dem bay lab tamit naka noonu noonu la. Ba mu demee bay lab, dafa wax ne: "Maa ngi gëm naa Yàlla Moussa," bëgg a tuub. Kon moom xamoon na ne li muy def ay caaxaan la. Waaye ñii nag ñoom ñu ngi noonu. Moo tax Firawna sax moom moo leen gënoon a comprendre. Waaw, yal nañu Yàlla musal.